Li xew Sénégal dafa yéeme, doy waar. Dëkk bi ñëpp a sonn. Boo demee ci justice bi dañuy sonn, nga ñëw ci santé bi ñi ñuy sonn, boo demee ci étudiants yi dañuy sonn, ku nekk ngi jooy. Mais lii nguur gi def dafa jéggi dayoo te ñëpp dégg nañ ko. Nan la ñuy def? Ñu dem jëndi 65 chars anti émeute EPC. Fi ñu ko jëndee Turquie la. Benn bu nekk mi ngi jar 250 millions, parce que lépp 65 milliards pour mater ce peuple. Beneen bi, ñu jënd 80 Land Cruiser pour ministres yi. Land Cruiser bu nekk, xam nga ñaata la jar? 65 millions. Mais bi ci gën a garaaw mooy oto bi ñuy wax ne dañ ko jëndal président, muy oto boo xamante ne dañ ko blindé. Oto bi mi ngi jar presque lépp 1 milliard 500 millions. Imagine leen loolu rek, loolu nu mu jegee dayo quoi. Ñu di ko def ci réew mi te instant bi nii ñi am dialyse, ñi nga xamante ni dañu am diabète, ñii dañu am problème insuline, ñii am problème comprimé, amuñu lu ñuy def, ñu leen def loolu. Est-ce que lii nguur la quoi? Nguur la boo xamante ni ne dëgg dëgg seen askan moo leen tax a jóg. Xoola paysans yi, ñu ngi nekk situation bu grave, dañu xiif, xiif baa ngi ci biir àll bi. Sonacos léegi mu tëj, dara amatu fa, yàq nañ Sonacos. Dëgg boo duggee ci hôpitaux yi, lal yi ñaari malade ñoo ci tëdd ndax amatuñu matériel. Di nga gis ay malade yoo xamante ne ci biti la ñuy fanaan. Yooyu yëpp bu ñu ko ci boolee ak jeunesse bi nga xamante ni ne manqué nañu espoir, ngay ñëw di jënd yi xeetu oto ak di jël suñu xaalis di ko dugal ci loo xamante ni amul benn sens. Mais loolu yéeme na. Ñu bëgg nag peuple bi jóg, mu am enquête parlementaire pour ñi ñi leeral ci loolu nga xamante ni ne moom lañ ñu wax te nit ñi gis ko, ñu ne état bee ko jënd. Il faut que Macky Sall leeral nit ñi yi nga xamante ni ne dañ ko wax, mu génn si ay firnde lu leer nañ ñu xam, ndax peuple bi du ñu nekk si situation de souffrance, ñuy ñëw di jël ay yu xamante ni amul benn njëriñ ñu di ko jënd tekk nit ñi yaa ngi dee.